Benn secteur. Mais xoolal fii ak fii nii, instant bi nii, maanaam ban secteur le problème bi.
Mais la différence laa la bëgg a wax, xam nga lan la la différence? Ñii dañoo mënut. Ñii du guerre bi moo laal secteur mii, ñi même bu ñu juboowee dara du dem, mënuñu. Bu ñu xuloowee dara du dem. Moo tax xuloo beeg juboo bi, ñun on a rien à perdre, du dem.
C'est l'incompétence qui est là.
Voilà, ñun on a un problème avec l'incompétence ak l'inculte. Ñaari problème, ñun ñooñu lañ amal problème, du duo bi am problème ak duel.
Aïcha, Aïcha, kon yàlla na sunu borom taxaw.
Parce que bii passé conseil des ministres, ay retraité la dem indi.
Mu def loolu.
Oui, c'est une manière de dire que ñi fi nekk.
On n'a pas les personnes qu'il faut à la place.
Même pour la jeunesse.
On n'a pas la main d'œuvre.
Oui.
Waaw, retraite.
Ah de tey boo doon nommé PCA et puis hôpitaux yu mag yi, ay retraité ñoo xam ne ay éminents professeurs la jël, professeur Amadou Gallo Diop ak ñeneen ak ñeneen. Donc c'est pour loolu tamit, c'est pour dire que le gars mi ngi xool maintenant sur quel peut-être nan laa ko mën a tuddee.
Sur qui compter.
Oui, sur qui compter. Kan ak kan la war a mën a jël pour teg leen. Il est en train petit à petit de
Mais ana Mamadou?
Mais Mamadou, Ousmane nee na moom Pastef moo ci gën a néew xam-xam, ñoom maanaam dañoo am xam-xam.
Non, mais quand on parle de 4000 cadres sax, dañ ne c'est des patriotes engagés yoo xamante ne nii toog nañu, bind nañu, xalaat nañu, entre autres ñooñu. Xanaa poste yi ne ci réew mi matul 4000 laa yaakaar, wala ñu avancé nañ dem.
Mais votre problème, c'est parce que vous avez cru à ça.
Foog ñu wax Foog ñu wax ci Cheikh Omar Diagne ak maître Moussa Diop mi nga xamante ne nii taf taf convoqué nañ leen fële ca sûreté urbaine bésu tey. Je pense que seen convocation bi c'était à 9h ou 15h.
À 10 heures.
À 10 heures.
Il y a énormément de soucis ak seen convocation yi.
Mais Moussa Diop, il a dit clairement hier dans une émission que moom kenn convoqué wu ko, du appel, du message, du convocation bu ñu ko andi. Kon convoqué nañ leen, convoqué nañ leen bi ci réseaux
Par contre, Cheikh Omar Diagne a reçu un message SMS.
Cheikh Omar Diagne a reçu un message.
Un SMS pour sa convocation.
Parce que bu xëyee ci xibaar yi tey ba ñu bari daal di koy une rek, ça signifie nettement que fu leer lañ ko tibbee ñoom.
Am na ko wax ne dina porter plainte de.
Sur la convocation de maître.
Non, ci déclaration waa ji ma ne ko tem ngaa noppi rek.
Ah waa ji de li mu déclaré démb da koo gën a leeral sax.
Waaw, nee na dina porter plainte.
Moussa moom.
En tout cas, y a quelqu'un.
Da koo gën a leeral.
Quelqu'un qui annonce une plainte contre un avocat.
Contre un avocat, ah maître Moussa.
Man tudduma kenn.
Wax nañu ne daal ñu ngi leen di xaarandi tey ca sûreté urbaine, du ñàkk dinañ ci am yeneen ci kanam.
xibaar
Non, bu fekkee maître Moussa Diop démb wax na ne moom.
Kenn woowu ko.
Kenn woowu ko, tey confirmé ne waat na kenn woowu ko. Maintenant su fekkee Cheikh Oumar Diagne.
Moom jot na
Cheikh Oumar Diagne jot na message bi, wax leen ne moom disponibilité am après midi la, amul temps. Nee na nag mu ngi leen di dégluwaat ba léegi waxuñu ko dara. Ñiy wax daw naag dawul ak nangam ak nangam.
Cheikh Oumar Diagne du daw.
Mais ak li xew, ak lu mën di xew, ah, c'est-à-dire ñoom ñaar propos yi ñu tenir, bu fekkee maître Moussa Diop la, lii laa gën a d'accord mooy waa ji gars yi plainte ko. Parce que bu fekkee li mu wax Ousmane, ñooñu ñëpp ay xaritam lañ, mais du gravité bi du wax ne diw sa xarit la. Gravité bi mooy sa xarit yi ay borom ñaari tur lañ. Donc xarit yi ñu jiiñ borom ñaari tur, man ci logique ñooñu ñoo war a plainte.
Voilà, pas Ousmane.
Oui, maintenant bu fekkee cadre dafa wax ne ñoom.
Jiiñaate.
Mais ñooñu tuddul tamit kenn tamit ah.
Waaw.
Tuddul leen sax.
Tuddul kenn ah.
Waaw, Ousmane la tudd kay.
Waaw, Ousmane la tudd. Waaye boo waxoon ne Ousmane diw ak diw ay xaritam lañu avant plainte bi. Démb rek na tudd nag ay nit moom.
Waaw.
Mais avant moom jaruloon plainte.
Non, bu fekkee xaritoo gi moom.
Waaw.
Maître Moussa Diop buñ ko convoqué, bu mu am lu mu ci ragal, man mën naa nekk avocat, mën naa ko layal en tant que avocat moom. Man dossier bi man mën naa nekk avocat parce que c'est pas compliqué.
C'est pas compliqué.
Macron kii.
Mélenchon.
Mélenchon moo ñëw ba fii, défenseur ñëpp xam nañ ko. Union européenne, parlement ba moo fa dugal sax li nga xamante ni moom mooy góor jigéen bañ légaliser ko. Kooku défenseur la. Moo taxaw fii ne Ousmane xaritam la, moo tax mu ñëw Dakar.
Waaw, il l'a dit de.
Boobu benn vidéo la de.
Waaw, preuve la de.
Djimi Dramé.
Moo ko way.
Moo way Ndiaga Seck.
Ne ko
Souhaité ci Ousmane joyeux anniversaire, ne ko sa xarit Ndiaga Seck, de la part de ton ami Ndiaga Seck. Maanaam mën naa dem ci baar bi défendre lii de. Lii moom compliqué wul, jafewul, jafewul.
Waaw.
Sa doom
Tribunal de preuve la wax.
Waaw, ay preuve nag laay indi sax nag teg si table. mën naa ko gérer.
Ndiaga Seck taxaw fii nenu Ousmane nañ Ndiaga Seck taxaw fii nañu nañ defante defante.
Oh, est-ce que moom il est du barreau de ce pays moom?
Il est les deux, bu France
Je croyais que bu France la nekkoon. Ok.
Aïcha.
Ki porte plainte daal waruloon porte plainte. Plainte boobu ñu annoncé jaru ko woon de.
En attendant
Parce que day tax nit ñi gën a xam dossier bi lan la, dafa yàgg de.
96.
Dafa yàgg de.
Njaga daal
C'est que audience ba day génnewaat.
Affaire yi, voilà. Te loolu rafetul.
Njaga daal nee na Génn defante gi défendre Ousmane Sonko. Njagaa ñu wax lii de ci ab vidéo.
Aïcha, on termine.
Ko gisee.
On termine, Fatima, on termine avec sëñ Mountakha Bachir. Du ñàkk dinañ xam liy mujjee ci yooyu les convocations. Rédaction bi dana ko exploiter. On va terminer avec Serigne Mountakha Bachir. Yàlla na fi yàgg te wér. Yàlla na fi sëñ Mountakha yàgg te wér. Suñu mbég mi, suñu buntu ci yoonu murit. Moom nag daal dinay dépêché ab forte délégation fële ca ambassade bu Iran. Alors pour mastawu attaques yi nga xamante ni mooy am ca Moyen-Orient ba tukkee nag ci diggante Israël ak États-Unis. Mu nekk vraiment ab signal fort d'apaisement mais aussi de compassion concernant ces pays arabes qui sont des pays musulmans à la fois. Lu rafet la, lu ñëpp rafet lu, macha Allah.
Waaw, non, mais xam nga.
Mbég mi.
Waaw, ku mel ni Serigne Mountakha Bachir moom.
Ouais. Intervention diplomatique religieuse, c'est
am na, waaw, am na ci àdduna quelque part des musulmans yu nga xamante ni ñu ngi subir ay mbir, ñu leen di persécuter, wala mu am guerre, wala sax am un guide musulman boo xamante ni faat nañ ko ci guerre boo xamante ni c'est une guerre injuste. Taxawaayam moom mooy taxawaay bii nii nga xamante ni moom mooy taxawaay bu rafet, mooy wax, yëkkati kàddoom pour maanaam li nga xamante ni moom mooy xeex bi ñu mën ko arrêter, yëkkati kàddoom pour ñu gën a respecter ñi nga xamante ni ñoom ñooy jullit yi ci àdduna bi. Waaye it taxawu ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund loolu. Et loolu, je pense que képp ku nga xamante ne jullit la, war nga ko War nga ko bàyyi xel.
bàyyi xel.
Kii c'est pas n'importe qui ci li nga xamante ni moom mooy l'islam dans le monde. Xam nañ moom ak lu mën a xew aussi, guide la, njiit la bu nga xamante ni dafa jiite ay doomi aadama yu baree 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 bari ci wàllum ci yoonu l'islam. Branche bu ñu bokk, loolu ça n'a pas de sens. Mooy kii murit la, kii xaat la, kii layen la, kii chiite la, kii sunnite la, yooyu ça n'a pas. Pour man li am mooy ñun ñëpp ay jullit lañ.
Cohésion sociale,
waaw, te yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne al muslimu aquhul muslimu kal bunyaani yashuddu ba'duhu ba'dan. Mu ne jullit jullit mooy mbokkam. Mu ne dañoo war a mel ni mur, maanaam mur ni muy ràbbalantee, nee na noonu la ñu war a mel. Maanaam brique boo tegee mur, brique yi ni ñuy duggalantee. Loolu mooy kal bunyaani. Mu ne noonu la ñu war a mel. Mu ne yashuddu ba'duhu ba'dan, dañu war a jàppalante suñu biir. Loolu yonent moo ko wax. Jullit fu mu nekk.
Ak sa kay ba jàng.
Jullit fu mu Jullit fu mu nekk, sa moromu jullit mooy sa
L'homme est le remède de l'homme.
Mooy sa mbokk. Donc waaw, jullit, voilà, jullit est le remède de jullit. Donc loolu la Serigne Mountakha wane tey, di ko ci jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam, yokk taxawaayam.
Amiin yaa rabbi.
Ci barke Borom Tuubaa.
Amiin. Je pense que moom moo yóbbaale na de na.
Man moom moo Ginnaaw oustaz.
yóbbaale nga ni.
Yomb na.
Yaa oustaz.
Jazakumullahu xayran.
Mais les vendredis nag foo ngay may moomoo 5 minutes mu ñuy prêcher.
Waaw, c'est important.
Yaa yoo bul dugg ci
Foog ñu koy tijjee loolu.
Attan nga loolu.
Damay ragal mu mel ni gars yi koñ ba gars yi di tànn imaam. Kuñ tànn rek.
Xale jigéen
jigéen ñoo ne ko wàccal. Kuñ tànn rek ñu yoon wàccal.
Yow buñ la tànnoon.
Ñu tànn koo xamante ne kenn xamulu ko dara. Mu ndaw si xool xool, mu ne kii mook sama maam ñoo jamonoonte, xaaral ma dem wooyu sama maam mu ñëw. Dem wooyu maam ne ko imaam diw lañ tànn. Mu ne diw man koo kenn doo ko tànn ci.
Maire bi ñëw ne ko.
Maire bi ñëw ne ko eh.
Mu wàcc.
Mu wàcc. Damay ragal commencé wax ñu ne ma eh.
Noppi.
Non, jarul la ko wax.
Bon, nul n'est parfait aussi, hein.
Ouais.
Nul n'est parfait.
Ku nekk
Bu dee perfection la ñuy wër ci imaam yi léegi nii.
Dégg nga le grand monogame moom.
Ouais, on tend tous vers la perfection.
Suñu jàkka yi du bëri kii de.
Naa ko xamal yëpp.
Ñuy xaar perfection nii ci nit ñi.
Ba fi ki ku sell ki selle nga fi mën a nekk imaam.
Amee ba suba incha Allah.
Kii yéeg fasu alburaax. Dem ci kaw.
Ba leen.
Naan ataaya.
Ba leen.
Ku def loolu?
Ii.
Ku sell ki.
Loolu lay def.
Mu jaddit bi.
Loolu la ñuy jaay fii.
fasu Alburaax yéeg si kaw naani ataaya.
Abdou Guité Seck tooñ na ma nag.
Loolu la ñu gëm la woon.
Guité.
Abdou la mu wax leer na de.
Mu jaddit la ko tuddee mu akamaat moom tooñ.
Momo Cissé, on se donne rendez-vous lundi, ah.
Ana Moussa moom.
Waaw, incha Allah. Non, yow ci kanam fële.
Ana Moussa moom.
Waaw, ci kanam.
Ci kanam ca gëb la ga.
Waaw, ci guddi gi, waaw.
Fan ngay xamee ne gaa yaa ngi daanu? Ci artistes yi ngay nga leen di xoolee.
Ba leen di waale Cheikh Tidiane, ci artistes yi.
Ci ñi leen woyoon.
Waaw, c'est vrai.